Na yem rek ci ne man maay premier ministre. Léegi dàq nañ ma, gouvernement bi tas na. Kenn ku nekk yaa yor sa cëggal guy. Moo gën a rafet. Waaye amoo conseil, xamoon ni ngay waxee, xamoon ni nga wëlbati ko rek ne way gouvernement bi tas na, képp koo xamante ne bokk na ci Pastef amatoo sañ-sañ di fa des. Teg leen soog nag. Léegi ñoom Diomaye di woote di wax ak ñoom, bëgg leen fa bàyyi ñu continuer di liggéey. Ñu dégg sa wax topp la ci, nga woo leen réunion, ñu toog sa gannaaw. Ñoom dëpp nga seen yalwaan. Lu leer laay wax, dëpp nga seen yalwaan. Amul kenn koy dem ci xolam gis ne fa mu toogoon ak la mu yore woon di ko liggéeyal réew mi, bàyyi gam koy bàyyi neex na ko. Dëpp nga seen yalwaan. Àjjuma, samedi, dimanche nga dem dugg biir assemblée, toog ci sa confort. Mais sama waay Basir, ban monde lañ nekk? Nit ki wax ko nga ni waru woon a wax loolu, mais dangaa toroxal ñee, teddal sa bopp, teral sa bopp. Ku ko wax ak ku ko waxul, lii mooy li am.
Mais lim ko
Léegi nag fan la fan li may wax li koy prouver.
Mais lim ko lay taaye mooy njiit da ngay toll foo xam ni da ngay téye dara loo xam ni dina la jo doy cëslaay ko amul.
Waaye Téye gi da nga koy téye ci ngor.
da nga yomb. Amaana nangu nañ ko imam.
Téye gi da nga koy téye ci ngor.
Nga jàpp ni ngor amu ci.
Téye gi da nga koy téye ci ngor un, téye gi da nga koy téye ci maanaam sagesse ak xikma. Am sagesse di xalaat, di xalaat. Da nga ni Mamadou Dia ngay roy. Fàtte nañ Mamadou Dia. Fàtte nañ ko de, maanaam fàtte nañ ko ci doxalin. Mamadou Dia mi ma xam man mi sax nga Mamadou Dia bi mu génnee àdduna, ñun ñi def levée du corps bi yóbbu ko, ñu suul ko fii ga ci Yoof. Man mi daan dem Cheikh Tidiane taawam, ñu may dem di toog ak Mamadou Dia ci biir néegam, toogaay sax mënu ko buy waxtaan ak ñun. Doxaluñu doxalinu Mamadou Dia. Seen doxalin ak seen doctrine, c'est diamétralement opposé ak bu Mamadou Dia. Tudde nañ ko nag siège ak fu ñu wax ne Mamadou Dia, xaw ma nu ñu koy woowee sax, tur wu gën a neexe noonu, waaye la muy doxal ak lam daan doxal dara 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 sattaanama bay na ma. Jàpp say ministre, léegi ñoom ñu dem. Ana fu ñu jàpp ñoom ministre yi? Ci lan lañ jàpp fi mu ne?
Ah, lii ñëwee dàq lan jàpp.
Ah.
Lii ñëwee dàq lan jàpp.
Fu muy ñëwee?
2029 am seen candidat, campagne ko gagné réew mi.
Mais 2029 moom wax na wax joo xamante ni mu ngi nii tooy xib.
Lan la?
Nee na 2029 instance bi ku ñu tànn, te instance bi ñoom ñëpp taxaw nañ ba muy tàng jëpp, bañ leen di soog a génne, ñuy wër 3 fan taxaw ne ko yow yaay suñu candidat. Yow kiñ ne yaay suñu candidat, nga dem taxaw ak presse internationale bi, ñu laaj la ci affaire candidature, nga delloo bagage yi, reculer, ne wëy moo ko wax wala waxu ko. Yaa ngi koy suivre ne wëy ku instance bi tànn. Kon lañ doon wax ci assemblée, lañ doon wax ci arena ba, lu mu ban njëriñ la am? Lañ doon def ci arena ba, ban njëriñ la am? 3 fan yooyu yëpp. Ah, beneen bi ci des, am na beneen wax bu dàq loolu, parce que nee na moom bu fekkee ni Diomaye procès bi mu ngi koy doxal, ba ñu jox ko deuxième mandat.
Waaye ba ma demee ba gis ka ni wiire na laa ne ko yëkkalatuma kenn.
Waaye mani la yàkkalutuma kenn, moom ku mu yàkkal yéen bàyyi li gis nga.
Imaam nag, imaam.
Mani.
2024 Ousmane Sonko moo tànnoon ni maay Diomaye, Diomaye yooyu man. Tey bu taxawee ne yëkkalatuma kenn, mën na jàpp ne lam joxe woon 2024 ci dooleem, ci kattanam ngir Diomaye falu, président Diomaye falu, loolu la retiré.
Waa Diomaye man maay moom, loolu kenn du ko dindi. À l'époque kenn du ko dindi. Mooy man maay moom. Moo tax Diomaye tudde ko doom. Moo tax Diomaye tudde ko yaayam doom. Moo tax Diomaye def ko premier ministre. Moo tax Diomaye jàpp ci loxoom ne ko kaay jiite Pastef. Kenn du ko dindi. Yii yëpp nag fàtte nañ ko. Di indi rek moo ko joxoñ, moo ko joxoñ, moo ko joxoñ, di indi rek trahison, trahison, trahison. Waaye yow ku ñu joxoñ, ku ñu jàpp ci sa loxo ne la kaay nga jiite Pastef depuis 2000 lan 14, 2015, Bachir, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022. Waaye yow kañ ngay jógee ci boppu parti bi? Wala yow éternellement yow yaa war a toog ci boppu parti bi? Wala keneen ku war a toog ci bopp parti bi amul? Ba tey ñu ngi ci 2026, 2014 ba 2026 defuñ, duñ def congrès, waruñu changer ku nekk ci bopp bi.
Mais boobu parti kon doxalul parti.
Moom lañ reconduire.
Waaye mani la moom la ñu kaña lañ ko reconduire?
Ko le guide de la révolution.
Kaña lañ ko reconduire? 2014 laa la wax de. Konteel ba 2000 lan, ñan ñoo ko reconduire? Waa Pastef. Da nga ciy génn Diomaye.
Imam nee na ma Diomaye la Pastef. Alors assemblée def nañ organisation, El Malick ñëw premier vice président. Ñoom imam, boo xoolee, bon, boo xoolee nga def synthétise ci mbir mi ni muy doxee, ñoom ñu ngi organiser wu di waajal li nga xam te mën nañ ko politique seen coalition Diomaye nag temps yi moom.
Waajal lan?
Élection yi ñu dëgmal, local yeeg.
Yow lool sa commentaire lool la, sa xalaat.
Ah mais organisation bu rafet bi ñuy def ni temps yi.
Waaw, déedéet, sa xalaat lool la.
Oui.
Man am naa ci beneen xalaat.
Lan la?
Mooy ni mën na préparer El Malick moom, comme que gisaguñ ne mën naa tukki.
Tukki fan?
Tukki fan? Déglu bu baax li ma lay wax. Man maay wax ak yow, man maay wax ak yow. Moom comme que gis na pour l'instant mënut a tukki. À l'avenir nag xawma luy xew. Pour l'instant mënut a tukki. Léegi El Malick, pourquoi pas mu nekk président, vice président assemblée, maanaam premier vice président. Léegi fu mu war a dem, fu président assemblée naroon a dem, mu jël El Malick yebal fa. Moo xam bitim réew la, moo xam fu mu mënti doon.
Man damay dégg mënut a tukki, mënut a tukki, mais imam man.
Waaw, man yooyu moom du ma ci sori. Man junj naa la ko ca départ ba.
Wax nga ma ko keroog, wax ma ko tey.
Ma ni junj naa la ca départ ba, mais fi ma mën a yem tey mooy, dama ni supposons, waxuma ni mën na nekk, dama ni bu fekkee ni moom mënta tukki te président assemblée dafa war a génn di dem di gisee ay naataangoom, bu fekkee ni tey booba ba léegi mu ngi am doute ci boppam. Doute bi mooy lan? Man kat bi ma fi nekkee léegi président félicité wu ma, waxul ci waxu du def discours sax ba tudd président assemblée nationale. Bi ma fi nekkee ba léegi ñaari yoon def na, woote naa ko, mu nekk loo xamante ni lu rëy la, monde bi yëpp di ko suivre. Bu ko samay taalibe partagé wul woon ci biir Facebook wala réseaux sociaux yi, RTS dugalu ca, sànniwu ca grain de selam. Dégguma benn benn maire bu mu mënti doon, moo xam ci sous-région bi la wala déet, wala ya nekk bitim réew wala fenn, gisuma wala dégguma benn maire boo xamante ni jël na biram ak fëyam adressé ma lettre boo xamante ni lettre de félicitation la. Xel du tey Bachir. Ah, buñ ko gisee, man de yëgaguma ko, te yaakaar naa loolu bu amoon ñoom ñooy njëkk ni relët. Maire Côte d'Ivoire félicité na Ousmane, maire Bamako félicité na Ousmane, maire New York félicité na Ousmane, maire France félicité na Ousmane, mais gisoo ci benn. Le président de la République félicité na Ousmane, gisoo ci benn. Même barki dem, xam naa sa question boobu dana ci ñëw, mooy ni lii ñu def nii procès de loi yi, da ngay dégg rek ñu ne la wax nañ ko président, président kii na ko, nu ñu ko tuddee tiddi.
Joxe na approbation.
Joxe na approbation, mais ana écrit bi?
Yooyu duñ ko faral di wane.
Ah, duñ ko faral di wane mooy lan? L30, L29 beeg L39 bi ñu fi cooyee naan président joxe na aval am ak joxe na kii am ak yooyu ñuy coow, mais dañ ko génne waat ba génne journal officiel. Ñu arrêté.
D'accord, alors.
Léegi nag ñu dellu si ci question bi nga wax. Malick.
Malick, oui.
Voyage yi mën na ko préparer di ca dem, moom mu toog xaar. Sama analyse loolu la. Moom mu toog xaar.
Nangul naa la ko.
Neewuma nag ndax moom dañ koo tere tukki wala dañ ko interdire tukki.
Loolu laay xaar.
Yooyu moom man du ay ñii naan waaw dañ ko wax ne ko Casamance sax du fa dem parce que tabaski gi mu ngi nii, looloo tax mu dem julli ji Masaalikul Jinaan. Yooyu détail man Khalifa duma ci dugg, waaye moom li ma wér te wóor, njort naa ni Malick dañ ko faa teg pour voyage bu mu waroon a dem, Malick di fa mën a dem.